فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واحد الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Mbokki téléspectateurs yi safoo di seetaan seen site bi nga xam ne mooy waa kër Maam Khalifa Niass MKN TV ak li nga xam ne mooy Wasaare News, Wasaare Lamb. Man Serigne Cheikh Tidiane Niass ñoo di carte tey di leen digtal seen émission bu bees bi di Xam sa diine. Xam sa diine nag, bu ngeen ko déggee, lu bees la. Jullit ñi tax koo jug, waaye umma islam tax koo jug, waaye xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tax koo jug. Fa tabarakallahu, ñu dëtmalee ko yóbbalu koor, ki nga xam ni moom la oor war ak ki nga xam ni moom la oor wàcci, ak ngëneelu koor ak li yàq koor ak li yokk tiyaabay koor, mooy ngëneelu koor. Ñu leen ci dig daje di leen jukkil yenn yi nga xam ni moom lañ leen di xaaree ci seen site yu uute yi, ngir yow mi nga xam ne njëriñ tax na laa jóg nga bës cloche bi abonné. Waaye képp ku am laaj bu ko jaaxal ci wàllu diine wala yu mel noonu, mu laajte ci numéro yi nga xam ne mooy dox ci vert bi ci suuf. Incha Allah di nga am Serigne Cheikh Tidiane Niass, petit-fils di Mawlaaya Xalifatul Xaaji Muhammad, dina la tontu incha Allah tous les jours. Waaye li nga xam ne mooy chaque samedi ak dimanche, ñu ngi dugg ak yéen ci émission xam-xam. Émission xam-xam nag ak fajum cosaan mooy képp koo xam ne nii am na lu ko jaaxal, wala luy yokk wërsëg, wala luy teggi feebar, wala luy faj mboolem feebar yi, xaar ñu samedi ak dimanche. Képp ku am lu ko jaaxal ci diine, nañu xaar ci yeneen jours yi. Vers numéro boobu, bu ci laajtee sur WhatsApp, danañ ko tontu. Seen émission fatawa boobu di daw. Bu ko defee, ñu ñëw ak yéen ci koor ci 2 minute, ñu teewlu ci, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñëpp ne leen liñ dugg ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ci génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, muy sahru ramadan, di weer woo xam ne boroom xam-xam yi uutee nañ ci, ñii ne moom ak weeru gàmm bu gën a foor, ñu ni ngëneelu weeru koor moo gën a feeru, moo gën a wér, waaye it moo gën a baax, waaye it moo gën a tedd weeru gàmm. Waaye jëmmi weeru gàmm moo gën weeru koor, ndax jëmmi weeru gàmm ci lañ indi woon ki gën ci nit ñi, muy wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo waral ñu am xéewalu weeru koor. Kon kooku weer wi mu judd moo gën, waaye ngëneelu weeru koor moo gën ngëneelu weeru gàmm, ndax weeru gàmm benn fan la te weeru koor weer lëmb la. Yàlla wax ci ne képp ku liggéey benn wala képp ku ma defal benn, ma fay la 10. Ñu ñëw ak yéen ci ponk yi tëjee ko, mooy ki koor war, mooy al aqlu, ku am xel, koor war na la. Waaye njëkk ki am xel mooy ki wax baatu seede yi, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, koor war na la. Ak kan? Ak ki majeur, mooy ki am 18 ans, wala nga sax karawi naq, wala bu dee jigéen la nga indisposé, maanaam mooy gis mbaax. Ñii koor war na leen, waaye ku amul xel koor wàcc na ko, muy dof. Chrétien bi koor war na ko waaye wéru ko. War na ko waaye wéru ko, buñ ko waxee dina la jaaxal, yow mi nga xam ne sax xam-xam gàtt na. Li la war mooy li nga xam ne ponki lislaam yi la, ñëpp la war, ndax wala xad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri la Yàlla wax ci Alquran. Waaye ki nga xam ne wéru ko nag mooy ki waxul baatu seede yi, kooku koor war na ko. Ki waxul baatu seede yi, koor war na ko waaye wéru ko. Jullit bi nag koor war na ko, wér na ko, mooy def koo war pour mu def ko, wér na ko pour mu def ko. Lu ko wéeral pour mu def ko mooy moo wax ashhadu an laa ilaaha illallah, moo signé contrat ak Yàlla, mooy lan? Iqaami salaat, itaa'i zakat, sahru ramadan, wal hajju baytillahi man istata ilayhi sabil, ak lan? Mooy ashhadu an laa ilaaha illallah. Juróom yi nii mooy kenoy ponki lislaam. Kon yow mi nga xam ne jullit nga, koor war na la.
Su ko defee, ñu ngi leen di jox dig daje ci seen site yu uute yi, muy Wasaare News, Wasaare Lamb ak MKN TV, mooy waa kër Maam Khalifa Niass, ak yeneen télé yu uute yi. Di leen wax ne tous les jours xaar leen fi seen émission Xam sa diine ak Serigne Cheikh Tidiane Niass. Ku am lu la jaaxal, nga laaj ko ci verre boobu. Wax nañ leen ñi koor war ak ñu koor wér. Ana kan mooy koor ak nan la ñu kooree? Mooy yow mi bëgg a woor, defal li ñuy wax yéene. Yéeneel ne dangaa woor. Yéene nag du am lu dul njëkk faru xajar, xaru fajar, mooy njëkk avant fajar ci ngay yéene. Waaye bàyyi ba fajar passé ngay soog di yéene, amoo koor. Kooku moom yàgg yàgg ki nga xam ne yéene xëy di lekk yéene yem. Yow mi nga xam ni am nga lu la jaaxal, xaar ñu suba incha Allah ci waxtu wi, danañ ñëwaat ak yow ci ki nga xam ni lu yàq koor ak liy defar koor ak lépp ak njëriñu koor. Bët bu set incha Allah, tous les jours dinañ ñëw ci sud yu ute yooyu. Di ñaanal ñëpp koor ak jàmm, di ko sàkku ci ñoom ñu ñaanal ñu ko, di wax ne ko doon def benn defal fukk, ndax weeru promotion la. Wa ma zalika ala bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.